Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gërëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Di jiital ci nuyoo bi suñu sëriñ, suñu njaatige, suñu ustaaz, suñu lépp, Cheikh Seydi Ali Ibn El Hadj Abdullahi Niass. Di kontaan lool ci feggoog moom fii ci jotaay bi, di jël ndigal ci moom ci lépp lu ñu fi nar a wax. Di gërëm ñi ñu feggoog, suñu mbokk, suñu doomi ndey Chérif Cheikh Hadi du Niama, nga xam ne moom it ci suñu sàkk la bokk, suñu tiitar la bokk, ci taxawaayam ci xadara bi ci Sénégal, ci Mauritanie, ci Colombie, ci Maroc, ci fépp, macha Allah, ci àddina bi. Ñu ngi ñaan Yàlla saxal ko te saxalal ko, Yàlla dëgëral ko te guddal fanam. Di gërëm waa kër gi bu baax, di gërëm Seydi Ibrahima Diaw mi nga xam ne mu fi teewal njaboot gi, taxawee jotaay bi, mook suñu jigéen Seyda Ndey Ndiaye, Seyda Kan mi nga xam ne, Seyda Adja Kan mi nga xam ne suñu doomu ndey la, di suñu mag, waaye bés bi itteel ko lool, te loolu mooy war a nekk ittee doom ju baax, fexe ba di fàttaliku waajur bu baax bi nga xam ne moom ci boppam xasana la ci xasanaati Seydi El Hadji Mor Kane. Di gërëm Seydi al Imam, suñu mag Seydi Mouhamad Lamine Ndaw mi ñuy jiitu ci kàddu gi, nga xam ne moom ci boppam waroon naa mën a taxawee waxtaan wi ñu def ci suñu baay El Hadji Omar Kane. Ñu ngi koy nuyu, di nuyu président Ansaarud-Din, suñu mbokk Seydi Ousmane Niane, ak suñu mbokk Seydi Barham Seck mi nga xam ne moo ñu jiitu ci kàddu gi, wax fi kàddu leer yi nga xam ne doyoon na rek ci jotaay bi. Dañuy sant Yàlla bu baax bi ñu Yàlla xiiree ci ñu toog pour waxtaanee benn góor ci góor Yàlla yi nga xam ne tànneef la ci biir tànneef yi, ndax Baay moo ñaanoon ca njël: xirli saxban fudala wa xirli min kulli cheyin xayrahu wa kulli. Dafa ñaanoon ne Yàlla, Yàlla na ko tànnal àndandoor yëgën, te lépp lu muy maye na ko ca jox la nga xam ne moo gën. Mu wax feneen ne moom ñi ànd ak moom muraad lañ, duñ murit. Yàlla moo leen namm, moom ci boppam moo leen namm yeggale ci jëmmam, moo tax mu ñoddi leen ba indi leen ci ki nga xam ne mooy aji mati waxtu, mooy ilimaani mu jëkk jamono, muy Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu taala anhu. Damay wax ne buñ bëggee waxtaanee ku mel ni Seydi Hadj Omar Kane, baax nañu utal ko cëslaay boo xam ne dafay dellu ci ndigal ak barkeeb àndoo ci Yàlla. Ku ko doon laytaayal ci Alquran, dellu ci jàngale ñooñu tasawuf, da nga dellu ci soxba ak adabu soxba, teggi ni àndoo ci ñooñ Yàlla ak barkeeb xidma, liggéeyal Yàlla ci buntab ki Yàlla gën a gërëm, mooy barabu xoolab Yàlla ci jaamam yi, ni ko Seydi Ali melale ci Kaashiful Ilbaas mi Mawlana Cheikh Ibrahim Niass radiallahu taala anhu. Bàyyi daf ñoo wax ci benn lettre bu bind 1939 ne alxayru kulluhu fi soxba wa charru kulluhu fi soxba. Nee na xay yiw yëpp mu ngi ci kàndoo, waaye xay yëpp tamit mu ngi ci àndoo. Kon booy tànn, na nga tànn ki ngay ànd ak. Buy firi sooti Kahf di ñu jàngal ci à travers compagnonnage yu Xadir ak yenentu Yàlla Moussa, mi ngi wax ne yiw gi Moussa jëlee ci ànd ak Xadir, waaye mi ngi wax Moussa coono yu togguwante ndax benn benn yu sikk yi nekkoon ci bani Israël te nekk ci mbooloom rek tax na moom mu daj ay coono yu bëri. Moo tax mu ne yiw yëpp mu ngi ci àndoo, waaye ay yëpp mu ngi ci àndoo. Alhamdulilah, ñi ngi fii toog ci ron zaawiya boo xam ne xaw ma man zaawiya bu ko mag gannaaw bu Medina bu baay bi, ndax baay mi ngi fekk mi ngi fàkk boobu Zulqaada 1349, moom jëm ci mars 1931, bii nekk 1932, kon daanaka at rek la ko magee. Kon amul sikk ne xol la zaawiya la ci zaawiya fayda bi. Waaye alhamdulilah, jur na ay zawaaya ci àddina bi yëpp ci barke àndoo ak barke suñu yaay yi nga xam ne fleur parfumée la ci jardin yi bàyyi, te bàyyi jël ko dénk ko suñu bàyyi Alxaaji Omar Kan, muy Cheikh Amary, ndax bàyyi daf koo bind lettre, moo ko ooyee rayxaanati, muy fleur parfumée, ne ko yaay suma fleur parfumée, damaa toog Paris rek namm la, ma ne xaaral ma bind la lettre. Lu tax du ma la namm? Lu tax du ma la bëgg? Ndax yaay sama soppe, di doomi sama soppe muy maam Aïssatou Sarr, ngay yaay suma soppe di jigéen, xam naa dafay maame Seyda Asiya, waaye ngay soxnaay sama soppe muy Alxaaji Omar Kan. Kon kër gi alhamdulilah leer la ci kaw leer. Zaawiya tel na fee am xaq bi xaqi tel fee jolli, waaye Alquran tamit mën ngaa daara yi njëkk ci Dakar ci la bokk, ndax ki ñuy wax Rudolf Weye muy Nekk professeur fële ci université Chicago, dafa bind benn téere tuddee ko Walking Quran, alquran buy dox ci kaw suuf. Dafa taarixal Cheikha Mariam di wax ne dès début année 50 yi rek def na daara fii ci biir Dakar, te loolu nekkoon na lu tumuranke. Am na téere bu Eric Geoffroy bi ñu tuddee ko Allah au féminin. Boo demee ci biir, mu ngi tànn ci jigéen ñi gën a ràññeeku ci lislaam, boole ci Cheikha Mariam. Kon damay wax ne kon bu Baye waxee ne fleuram bu parfumé la, loolu lu wér la. Waaye moom it contribuer na ci taaral kër gi, waaye ku mel ni moom liggéey bi mu liggéey mënu ko woon a def te Yàlla tànnalu ko borom kër gu mel ni suñ bàyyi Alxaaji Omar Kane. Kon àndoo, mbokk yi, lu ama am njëriñ la. Alquran digal nañu ne: yaa ayyuha alladina amanu taqullaha wa kunu maa sadiqin. Yéen ñi ragal Yàlla, na ngeen ragal Yàlla. Yéen ñi gëm Yàlla, na ngeen ragal Yàlla te ngeen ànd ak ñu dëggu. Dëgg ñi dëggu nag mooy ñi nga xam ne réalisé nañ, am nañu réalisation, jeex nañ ci Yàlla. Ñooñu ñooy sax ci seen dëgg googu ba yegg ci siddiqiya, nga xam ne bàyyi ni ñu ko définir mooy ñi nga xam ne dañuy jëlee xam-xam directement ci Yàlla sans aucun intermédiaire. Àndoo diggante bi Alaaji Omar Kane ak Baye mën nga koo delloo ci li Yàlla di wax. Yàlla moo ñu digal: fasalu ahla dikri in kuntum laa taalamuun. Wax na ko ñaari yoon ci Alquran. Laaj leen ñi xam, fekkee da ngeen a xamul. Ibn Abbas mi tarjumaan alquran radiallahu anhuma nee na ahlul quran, nee na ahlu dikri mooy ahlul quran, ahlu diin wa ahlul quran, ahlu diin. Mu ne ñooñu mooy ñooñ Yàlla. Kon amul sikk ne Bàyyi mooy ilimaan yi ñi nga xam ne ñooy ahlu dikri. Yàlla digal nañu, nee na yonent bi na nga muñ ànd ak ñi nga xam ne dañ may woo di ma tudd suba ak ngoon ngir àgg sama jëmm ji. Wasbir nafsaka maa alladina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashiyyi yuriduna wajha. Loolu rek mën naa justifier kon ànd ak Alaaji Omar Kane ak Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu ci zaawiya bi nga xam ne cheikh la, ak zaawiya Medina ba nga xam ne Seydi Ali ne mi ngi wax ci muqaddima Kashiful Ilbaas ne moom lañ tuddee woon zaawiyatu ahli zikri, mooy zaawiyaay ñooñ sikkar, ñooñ tudd Yàlla ak ñooñ fàttaliku Yàlla. Quatrième élément bi war a justifier seen àndoo bi nga xam ne ñëpp gis nañu résultat yi, mooy Yàlla daf ñoo wax ci suratul Maida: yaa ayyuha alladina amanu taqullaha wabtagu ilayhi alwasilata wa jaahidu fi sabilihi laallakum tuflixoon. Yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm Yàlla, da ngeen ragal Yàlla te ngeen sàkku moyen boo xam ne moo leen yóbbu ci Yàlla, te ngeen jéem a jihaad ci yoonu Yàlla, ndaxte yéen ngeen texe. Bàyyi nag jàngal nañu luy wasila ci ni mu koy waxee ci interview ba ak Cheikh Gassama ne firi naa ko ci sama Kashif Albas, téere boo xam ne bind naa ko ba war léegi mën na 30 at. Indi naa fa wasaa'il yi lan la, alquran wasila la, aarifu billahi wasila la. Bu Yàlla waxee ne fa firru ilallahi, dafay tekki dawal jëm ci aji mati waxtu, jëmal ci aarifu billahi bi nga xam ne moo lay tegtal Yàlla, yeggale la ci Yàlla. Ñu am exemple yu bari ci àndoo ci diggante taalibe ak sëriñ, ci diggante Moussa ak Xadir, ni ma ko waxee ci njëlbeenam. Yàlla ngi wax ne qaala lahu Moussa hal attabi'uka ala an tuallimani mimma ullimta rushdan. Moussa di wax Xadir ne ko ndax dama bëgg a ànd ak yow, dama laa bëgg a topp ngir nga xamal ma ci njub mi nga xam ne Yàlla xamal na la. Moussa boobu mooy ilimaani shariatu, njub googu kon li mu ci jublu woon mooy xaqiqatu. Loolu la ñu Yàlla bëgg a jàngal. Waaye à travers exemple boobu wan nañu naka la sëriñ di àndee ak taalibe. Sëriñ bi mi ngi gis loo xam ne taalibe bi boo gis, ndax Xadir bëri na yu mu def yoo xam ne jaaxal na yonentu Yàlla Moussa, waaye bi ko ko firilee xam na dëgg-dëgg xaqaayiq yi nga xam ne moo nekk ci gannaaw yi nga xam ne mooy feeñ. Seen àndoo dafay jur wilaaya, ndax wilaaya dafay wàllaate, dafay wàllaate. Bàyyi ngi wax ne toog ak ñu baax ñi mi ngi mel ni nga toog ak kuy jaay parfum. Bu la mayut parfum tamit, yow mën ngaa essayer xet gi moom, da nga ci xeeñu, loolu kenn mënu la ko tere. Wala nga toog ak ku am jàngoro juy wàlle, mën na laa wàll feebaram. Naka noonu maqaama ak xaal yi dañuy wàllante. Loolu tax àndoo ci Yàlla am njëriñ. Suñu bàyyi Alxaaji Omar Kan teel naa ànd ak Baye, ndax Cheikh Seydi Ali mii man jox na ma deux pages yoo xam ne xam naa peut-être fàtte na ko. Bàyyi fa tënkuloo Seydi Ali Cissé 28 personnes ñu njëkk a jox lijaasa boobu demagut Màkka, mi ngi préparé mbir yi, da nga fay fekk turu Cheikh Alxaaji Omar Kan. Te mbooloo moom la waxoon ne defar naa ñoo xam ne bu ma desoon ci tukki mi sax dara du yàqu sama gannaaw. Kon da ngay gis ne kon moom ca njël La àndoon ak Cheikh Ibrahim, waaye Cheikh Ibrahim yombalul joxe ndigal, waaye ca boobu la ko joxoon lijaasa boo xam ne lijaasa bu mat la, lijaasa mutlaq boo xam ne dañ koo boole, tënkuñ ko ci dara. Muy premier muqaddam moom ci Dakar bi nga xamee ne danañ ci ñëw ci kanam. Këram nekk première résidence Mawlana Cheikh Ibrahim. Kàngami lislaam yëpp fekk nañ ci baax. Léegi rek Cheikh Ibrahim Diaw mi ngi may woon photo Chérif Cheikh Sif Tayyib fii ci Dakar bi ngente 1958, nga gis Baye ngi taxaw, Cheikh Abdou Aziz Sy Dabakh, Alhaji Saïdou Nourou Tall, Cheikh Gaynde Fatma, Cheikh Ibrahim ak gouverneur général du Sénégal ci jamono jooju muy Pierre Lamy. Ñoom ñëpp ñu ngi ci photo boobu moom, te ci biir kër gi la. Kàngam yàgg nañ fee fekk Baye bi ñuy dox Conseil supérieur des chefs religieux yu bëri ci daje yañ doon def Baye ak sëriñ Sénégal yi, ci biir kër gi lañ ko doon defee. Booy xool rapport yi France yi, da ngay gis kàngam yi ak Sénégal yi, El Hadj Ibrahima Diop, grand sëriñ, El Hadj Chamsidine Diagne ak maître Sey Lamine Gueye, ñoom ñëpp dañuy ñëw ci kër gi di dajeeg Mawlana Cheikh Ibrahim, di wax ci luy jëriñ réew mi ak ci luy jëriñ diine ji. Lettre note bii ma tiim, gouverneur du Sénégal moo ko bind bàyyi 11 mai 1942, mooy l'administrateur en chef des colonies, di ko wax ne ko sa représentant ñëw na seet si ma, waa incha Allah lépp loo koy doxloo rek danañ ko dox ñun. Maa ngi ñaan Yàlla may la gudd fan, may la prospérité. Mu signé ko muy Lefebvre Ferdinand moo bind bàyyi lettre boobu. Boo demee ci archive yi fi tubaab yi bàyyi, moo xam ñu nekk fii ci Archive nationale du Sénégal, ñu ngi ci immeuble fii les 4C, nga xam ne soriwul, lii fa laa ko jëlee. Mais bi ma demee archive diplomatique de France tamit, dama fa fekk yeneen archive, même archive yi nii ak yeneen. Jumaa yi Medina ju njëkk jaa ngi nii. Ci la Hadj Omar Kane moo dem indi architecte tubaab bu ñuy wax Bonu, mu defar plan yi, waaye mu jëli entrepreneur sénégalais bu ñuy wax El Hadj Abdoulaye Sall, moom moo tabax jumaa ju njëkk ji nga xam ne ci taaram ak rafetaayam, li ci naar yi def ci ay xasida rek mat na diwaan. Bi ma ci mujj gis fan yi, Rabbaani sëriñ daara doon bàyyi moo ko woy benn haaiya boo xam ne jumaa ju njëkk ja da cee melal, waaye kéemtaan la. Mooy jumaa jooju Sukayri ci wax ne bi mu ci xis dafa toog ci xalaat ci jumaa ji, bëgg di ñaanal bàyyi ak ñi ko jàppale ba jumaa ji taxaw. Mu ne xaatif Rabbaani yi ne ko maqaama Ibrahima man daxalahu kaana aminan bi hudaahu. Maanaam jumaa ji at mi ñu ko paree 1356, 1937, boo ko xisaabee daf lay jox maqaama Ibrahima man daxalahu kaana aminan bi hudaahu. Ñi ci gën a taxaw nag ba mu sotti, Seydi Hadj Omar Kane ci la bokk, ndax moo ëppale mu teg bàyyi boobu nit ñi dara am ci réew mi. Lettre bi mu bind maa ngi koy def ne dërëm la sas nit ñi, dërëm ku nekk benn dërëm. Dërëm nag ci jamono jooju mënoon na dara, waaye Cheikh El Hadj Omar Kane junne la teg. Ñu ne nit ñi mënuñoon a comprendre luy junne, ba dañu leen expliquer naan mooy dërëm, dërëm ba muy fukk, fukk ba 20, 20 ba 100, di leen expliquer ba junne pour ñu mën a xam lan mooy junne, ndax booba alal fa la yemoon, booba alal fa la yemoon. Mu jël junne def ko ci jumaay Baay yi, jëli architecte tubaab ci jamono jooju mu dessiné plan bi ñu tiim, mu jël administrateur, entrepreneur bu ñuy wax Abdoulaye Sall, moom moo tabax jumaa ji ci daanaka 8 weer. Baay di wax ne loolu kéemtaan la, ndax ba muy dem Màkka la wax ne nañ mool, bu ñibbisee ñu yeggali jumaa ji. Bi mu ñibbisee ab diir lañ toog rek jumaa ji yegg. Da nga gis taxawaay El Hadj Omar Kane ni mu rëy. Tubaab ñoom bu ñu sànni kayit, lettre bii ma tiim 1938, Cheikh El Hadj Omar Kane moo ko bindee gouverneur général du Sénégal ci turi Baye, di ko wax ne ko: au nom du marabout El Hadj Ibrahima Niass de Médina, j'ai l'honneur de vous adresser la présente pour vous faire connaître que les travaux de la mosquée de Médina sont achevés. Par cette occasion, le marabout tient à vous exprimer ses meilleurs remerciements pour la haute bienveillance dont vous avez fait preuve à son égard en lui accordant une réduction de 50% sur le prix des transports des matériaux durant les travaux de construction. Moom moo bindoon lettre Cheikh Hadj Omar Kane ci turi Baye ne tubaab yi bagage yi cher na lool, ñun ñoo koy taxawee, ñun taalibe yi ak sëriñ bi, waaye nag defal lañu exonération ci transport yi bagage yi ndax mu yomb ak ñun. Ñu nangu ko. Maa ngi amee fii kayit gi, inspecteur des travaux dafa bañ ne duñ ko def ndax bañal nañ ko benn église bu nekk boobu Jolaaso. Waaye Baye Yàlla daf ko yombalal mbir yi, ndax chef indigènes yi comme waa réew mi lañ di ay jullit ni ñun di parparloo, ñoom ñu ngi koy xeex li mën, waaye seen kilifa yi la ko Yàlla tàggatal, muy commandant de cercle yi, muy bureau des affaires musulmanes bi nekk Dakar, muy gouverneur général de l'AOF Marcel de Coppet. Ndax bi ñuy tabax jumaa ji dafa fekk Deuxième commandant de cercle bi faydu bi tàkkee, ñu koy wax Edmond Louveau, ñu toxal ko fi Dakar, mu nekk directeur cabinet gouverneur général de l'Afrique occidentale, mu nekk directeur cabinet gouverneur général de l'Afrique occidentale française. Bi waa ji bañee ne duñ ko def, ci kaw noti waa ji moom Louveau moo bind ci kaw, bind loxoom ak crayon, da nga koy gis, di wax ne un marabout influent et très sérieux du Sine Saloum, entre 30 000 et 40 000 talibés. Mu ne Baye du ku ñuy gàntal, ndax marabout très sérieux, sëriñ bu sérieux la, am influence bu réew ci Sine Saloum, te boobu oote Baye bi matagul 10 at. Mu ne am na lu mat 30 000 ak 40 000, 40 000 talibés. Marcel de Coppet muy gouverneur ne li Baye bëgg la ñuy def, ndax mënuñoo bañal, mënuñoo comparer église bu nekk boobu jëlaasu ci benn village ak jumaa ju mag bu nekk ci ville bu mag bu mel ni Kaolack. Ma ne kon ñi ci suufa ñi bañ, waaye ñi ci kaw moom nangu nañ. Louveau mii dafa bëggoon Baye ba léeg-léeg Baye bu ne daf daan toog rek taal oto ñëw Kossy ne ko damaa namm si këri taalibe yi, damaa namm si këri taalibe yi. Et Régnier moo ko fa jiitu, noonu la meloon, moo may bàyyi saam ak boo maraîcher yi yëpp, moo ko jël jox ko Cheikh Ibrahima. Moo joxoon Baye addiya ne ko def ko ci, defal ma ko ci gàmmu gi. Bàyyi ne ko gàmmu gi pour yonent bi la te yow gëmoo ko, nga ci def sa alal. Mu ne ko man yow sax gëm naa la, waxuma laa yonentu Yàlla Muhammad. Oustaz bu ko nettalee ne li mu def Baye ci degré bu gën a xeebu yonent bi, mu ne loolu moo gën a neex Baye, moo gën a neex Baye ci. Waaye sëñ Hadj Omar Kane moo dox loolu bañ am exonération amu ca, mu bind lettre ñaan ne bés bi ñu inauguré jumaa ji nañ may train yi bu kenn fay. Tubaab bi tamit nañ ñu Yàlla tàggat rek daal di nangu ne bés bi ñu inauguré jumaa ji bu kenn fay. Bi ñu koy inauguré, gouverneur du Sénégal moo ñëwoon teewal gouverneur général de l'AOF. Discours yi ñu fa def yëpp man France laa ko fekk. Gis naa ci xutba ba Baye def sax 1938, xutba bi amul sax Medina Baye. Nga gis ne ko tubaab yi ñoom wóor nañ lool, ndax Baye dafa jàng xutba ba pare rek ñu ñaan ko mu jël yóbbu. Ma original bi ci boppam tubaab yi ñu ngi ko gaar. Loolu pour wax liggéey Seydi Hadj Omar Kane ci Baye, rawatina jumaa ju rëy ji, jumaa ji nga xam ne mooy projet Baye bi gën a rëy, mooy projet Baye bi gën a rëy. Mi ngi ñaan ci diwaan Nurul Haq ne yow Yàlla, Yàlla nga yëkkati nit, yëkkati tabax bi, ñu fexe ba tabax bi jub, na nga ko yëkkati. Da nga def jumaa ji wa ya'ilahu kullal masaaji waxmihi min al muhdadaati suudi li dikri sarmada. Yàlla nga def jumaa ji muy faar boo xam ne mooy gunge jumaa yi àdduna yëpp, te nga musal ko ci yu lëndëm yi ñu sos ci bidaa. Nga gis na toujours Baye ngi dox ci ñu tënk ci li nga xam ne mooy sunna seen Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Boo demee ci way olofal yi ñu way ci jamono njëlbéeni faydu, comme way Ibou Diouf yi, da nga gis lu bëri mu ci tudd Seydi El Hadj Omar Kane. Naka noonu 1937 bi Baye di njëkk a dem Màkka, mu def itteem ci mu yomb, ndax jamono jooju ku Yàlla tàggatal tubaab yi rek doo dem Màkka, ndax cinq certificat lañ lay laaj yoo xam ne yëpp da nga ko war a joxe doo ko mën a dem. Amee loo boor kenn, am nga certificat de solvabilité, am nga jikko yu baax, fekkee sëriñ nga, am na benn cahier boo xam ne jege na 20 pages, danañ ko remplir ci yow. Kuy sa baay, foo jàngee, loo jàng, ban tariqa nga nekk, noonu mel ak ñun, daf ñoo bañ wala nangam, bu ne danañ ko remplir ci yow. Daanaka boo jaaree ci yoon sax yow doo mën a dem Màkka. Waaye Ibou Diouf a ngi wax di melal ne gouverneur ba génne prime or signal ko da ko yow doo tardé Màkka. Ñu ñuy melalal sax bi bàyyi di jaar fii Sandaga, mu ñëw, nit ñëpp dagg daw topp. Naka noonu boo demee ci xasidaam bi ñuy wax xëy bu masuunum bi kaabal mi yaa di mambulaan, da ngay gis mu fay tudd Seydi El Hadj Omar Kane di wax teeru gi mu teeru Baye ak tatagal gi mu ko tatagal, ndax moom Dakar amul daanaka amul benn taalibe. Taalibe yi ñëw gannaaw gi yëpp moom lañ fi fekk. Boo seet alaaqaam digganteem ak taalibe yi ñu nekkoon Dakar sax, loolu conférence boppam la, ndax waa Njolofeen bokk nañ ci ñi ko fi njëkk a fekk, nekk ay soppeem lool. Ñu ne dañoo bëgg bu fi Baye ñëwee ñu bokk ci ngan gi, mu ne kon sas na leen attaaya ji, féetewul attaaya ji. Ñu nekk ay soppeem ba lu bëri ñoom nee nañ ma lu bëri ci moom lañ ko royee, ba ci Mouhamadul Busayri sax tur boobu dafa bëri ci seen ci ñoom, te nee nañ ci Seydi Hadj Omar Kane lañ ko royee. Daayira Latif bi, Latif bi mu saxaloon, nga xam ne wax naa ne bokk na ci li naatal Dakar, ndax saxoo Latif bu dégg bëccëg ci ndigali Baye. Ndax ci jamono njëkk faydu bi Baye moo leen bind lettre, mu ne dafa dégg benn bayti boo xam ne ci xadratul xayb la jógee, mu naan ko usi ibadallahi bil basmala wa bismihi latifi summa alxasbala. Mu ne bayti bi ci pay Yàlla bi la jógee, ne ko digalal jaami Yàlla yi basmala, digal leen tur Yàlla yu latif, waaye digal leen li nga xam ne mooy xasbunallahu wa ni'mal wakiil. Waaye Jolof ne nañ ñoom ñëpp membre la ñu ci daayira latif boobu noonu nekk ci ron pa muy magi taalibe yëpp. Boo demee ci tukki baay bu njëkk, aji baay bu njëkk jëm Màkka, Waaye ci boppam mu ngi koy melal ci biir Rihla Hijaaz al ula: wa wajadna Alxaaj Omar Kan wa jamia ahbabina bi Dakar fi mahatati yarqubu qudumana wa nazalna maahum ila zawiyatihi wa lam nazal indahu fi karamatin wa diyaafatin xasanatin. Mu ne ñu wàcc kër Alxaaj Omar Kan, fekk fa soppe yépp, fekk nañ ko ca gaari train ba, ci gaar ba mu ñuy xaar di ñu fooglu mook suñu soppe yi, ñu wàcc ci këram ak ci zaawiyam. Déjà 1937 ñu nekk ci teraanga gu mat sëkk, mu mën a ñu gan, toppatoo ñu, di ñu màggal. Mu ne Yàlla na ko Yàlla fay. Le 15 Shawwal tombé le 30 décembre 1936, bàyyi jël bateau, dañuy wax paquebot Canada, mais tubaab bi ñoom seen rapport bateau bi dañ ne Maréchal Lyautey la tudd, ndax ñoom bi bàyyi di départ rek photo nañ leen foofu. Dañoo teel a bàyyi Cheikh Ibrahim di ko bàyyi xel. Photo nañ leen ci buntu gaal gi. Bi mu àggee ba Casablanca tamit photo nañ ko ba pare bind article ci moom. Article boobu tubaab dañ cee tënk jaar-jaar yi bàyyi yëpp, wax bi mu nekkee bàyyam. Ci laa xamee ne bi bàyyi di wat alxuraan sax ci ron bàyyam boobu, bàyyam a ngi bambu delloo si gut, delloo si gut, ñëwagul Saalum. Wax na tamit ne 3 at ci la bàyyi jàng lépp lépp ñu fànn xam-xam ba mujj di ko jàngale. Loolu tamit bàyyi ko ko wax, mu ngi ci biir article boobu nga xam ne moom lañ bind 1936 bi mu jaaree jógee Dakar jëm Casablanca. Bi mu demee bay ñibbisi tamit, bàyyi Seydi Hadj Omar Kane la njëkk a yónnee télégramme, bind ko lettre. Lettre bi ñu ko bind mi ngi nii ma tiim: Salaamun asna wa taxiyatun xusna ya ummu janaaba shaab rabih wa wali salih Alxaaji Omar Kane, yali alaamuka bi anni sawfa arkabu yawma al-isnayn ila Dakar fi baburi summiya al-kutubiya wa laalli nanzilu alaykum yawma aljumaa aw sabt, wa salaamu aleykum wa rahmatullah. Bàyyi di wax ne nuyoo bu leer te rafet mi ngi jëm ci ndaw lu tonow, ndaw lu am bénéfice, wala Yàlla bu sell bi Alxaaji Omar Kane, di ko xamal ne sa xal nañoo yéeg ci bato bi bési altine. Bato bi ñu ngi ko tuddee Koutoubia, bato bu mag la woon boo xam ne boo demee ci internet bi tàppee ko dana gis photo bi. Di dellu si, xal nañoo jël bato bi ñëw àjjuma wala samedi. Asalaamaaleykum Ibrahim ibn Alxaaji Abdoulaye Niass At-Tijani bi Tanja li sitti xalaw na min al muharram al jaari. Mu ne Ibrahima Alxaaji Abdullah Tanger, 6 fan yu wéy ci muharram 1356, mu toll 1937, gannaaw bu mu tam xaritee fanaan ak sukayri yi ci guddi goo xam ne bàyyi ne lañ ca def xajut ci guddi yu bëree bëri, muy guddi gu yéeme goo nga xam ne bi muy tàggoog sukayri ji di dem, saat na ne sukayri ji mi ngi ko topp mel ni ku topp mbërëm làmb di ko bàkk, naan ko lillaahi darru abi waladaka, bàyyi ji la jur moo baax, naan ko zaatun mina nuuri tajassamat xuluha anni, yow yaay jëmm ju sosu ci leer, nettali leen ko, man maa ko wax. Loolu nag boo xamee bu sukayri ji da nga xam pesant bi nga xam ne wax jooju am na ko. Boo demee ci yeneen tukki yi, muy 1947 bi bàyyi di dem Conakry, tukki mu yéeme moomu, bi ñu demee bay ñibbisi jaar Tambacounda ak yooyu bay ñëw, ci la doog a wax njëlbeeni tukki ma, di wax: awalu man laqiitu min Dakara xibbi alladi qad adraka alfaxaara. Ki ma njëkk a dajeek ci Dakar mooy sama soppe bi nga xam ne làq na pukkare. Xibbu la ko fa ooyee, muy soppe bi. Almaru ma man ahabba, dañu yonent bi jàngal à travers Anas, nit ku nekk yaa ki nga bëgg yéenay bokk dëkk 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 ëllëg. Waaye bàyyi jàngalal nañu ay jikkëri, ay jikkoy Seydi Hadji Omar Kane en travers description boobu. Nee na soppeem la, nee na làq na lu jara pukkare woo. Waaye damay xool rek jikkoy saxaaba yi, surtout al-xulafaa rashidun ñi nga xam ne ñooy les xalif bien guidés, ma gis jikko yu ci bëri yoo xam ne da nga koy fekk ci góor gi. Moo tax bu bàyyi ne làq na pukkare, dëgg-dëgg lu mu wax rek dëgg la. Am na ak jiitu ni ko Babacar amee, mooy jiitu ci taalibe Baay yi dëkk Dakar, moo ci jiitu. Waaye am na ak njàmbaar, loolu moom dafa jógee ci turam bi Omar gi mu tudd. Moo tax bàyyi ne du fo mukk, amul genn caaxaan. Loolu la ko melalee ci rihla al-Konakiri. Mu niroog beneen Omar nag yoo xam ne ñoo seq Baay, ku nekk nekk ci capitale ci biir Afrique de l'Ouest, muy Seydi Omar Faye bu Gambie bi nga xam ne moo nekk di xalifa Baay ci capitale ci Gambie, ak Seydi El Hadji Omar Kane di xalifaam fii ci Dakar. Muy ndimbal lu réere, ñoom ñëpp ñu borom yi ndomb tànk, am askan, am cosaan, Yàlla teel leen dénk alal, ñu nekk ci borom doole yi nga xam ne ñoo doon dëgëral faydu bi. Ndax Baye dafay joxe exemple Sidna Ousmane ak Sidna Abdourahmane ibn Awf, ne du ñëwoon ay richard, waaye ay magasin la yooyu Yàlla du woon ba mu fees rek pour jàppale ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Seydi Hadji Omar Kane moom it ci borom kattan yooyu Yàlla boole Cheikh Ibrahim, Pour ñu jàpp ci li nga xam ne mooy mission am ci la bokkoon. Seydi Omar Faye daf ne woon bàyyi ñaar gisaguma ko, bàyyi na ko da nga ko gis ci yow, waaye loolu dama ko gis ci Seydi Hadji Omar Kane. Mooy lan? Seydi Omar Faye daf ne bàyyi gisaguma bu dëkkee capital ba pare egg ci nekk dëgg-dëgg wàllu kaamil, waaye gisaguma tamit ku dëkkee capital, xale bu juddoo capital màggee fa mu wattu alquran. Keroog bi doomam ji taral alquran, Seydi Abdou Wahab Faye nga xam ne moo njëkk a taral alquran ci Medina, bàyyi na ko yaa ne woon gisoo woon xale bu juddoo ci capital màggee fa wattu alquran, tey sa doom a ngi nii. Yaa ne gisagoo wàllu bu dëkkee capital màggee fa évolué fa nekk wàllu kaamil, waaye yaa ngi nii. Loolu dañ koy mën a joxal ci Seydi Alxaaji Omar Kane. Yàlla tànn ko, dénk ko ay mbóotam, te borom mbóot la, ndax lettre bi ma tiim man néeg bàyyi laa ko fekk ci biir Cheikh kàggu Cheikh Ibrahim, mooy bi ñu xalifa bi diggalee ñu gëstu ay kayit yi fa nekk. Ñu ngi ko bind bàyyi 28 rajab 1360 vers 1940, di wax bàyyi di ko nuyu ne ko mbóot yu jagoo yi ma joxoon al azkar al xususiya, maa ngi ci ñaanaat ndigal, di ñaan nga beesalal ma ci ndigal te nga ubbee ma ci doon li ma ci li nga ma waxoon. Mu bind muhibbukum fillah wa fi rasul alxaaji Omar Kane. Nga gis ne kon ci tudd Yàlla la dëkkoon, nekk ci capital bi, bokk na ci góor Yàlla yi nga xam ne commerce wala liggéey wala fàggu poñetam àdduna bi nekkutoon seen kiiraay, walis ñu sàkku Yàlla, walis ñu recherche ak góor Yàlla yi pour àgg ca la nga xam ne mooy njolaxtanu wilaaya. Bàyyi na na jaarul ci ndaw. Waaw, nee na Umaru man qad xajja baytallahi fi sharxihi wa lam yakun billahi, ci ndawam à la fleur de l'âge ca la ajee néeg Yàlla wati boobu aj jafe na lool, boobu aj jafe na lool. Bàyyi ngi wax ne moom aj na ci 3 weer ñib si, te bàyyam ci 2 at la aj. Période bu jafe la. Seydi Hadji Omar Kane aj sax njëkk far njëkk aj sëriñam sax. Bàyyi tural ko ay jikko mooy amul caaxaan. Loolu ba tey di maqaama Sidna Omar mi nga xam ne bàyyi na na bi mu koy tàgg, yaa man iza salaka fajjan salaka cheytaanu fajjan xayra fajjihi. Sidna Omar mooy ki nga xam ne bu jaaree ci yoon sax seytaane tegg ko jaar beneen yoon. Nga gis ne loolu ba tey jikko la bu mu jëree ca turandoom muy Sidna Omar. Waaye mu jëlee ci Sidna Ousmane mën a dundale lépp lu mu am jox ko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bàyyi dañuy nettali ne yonent bi toog na guddi ba set ñaanalu kenn lu may Sidna Ousmane. Loolu lan moo ko waral? Mooy dimbale xare Yàlla bi, moo gas teen ba muy biiru Ruuma, moo yebal lëlëb xare ba muy jayshul usrati yi nga xam ne boobu jafe na lool, jullit ñi amuñ dara. Seydi Hadji Omar Kane moom it noonu la mel ci faydu bi. Yàlla dénk ko alal mu koy dimbalee Baay, di ko dimbalee li nga xam ne mooy faydu bi. Mooy sëriñu Dakar. Boo demee ci rixla boobu ba tey Baay mi wax ne shayaani li markazi tayaara wa ba'da za rajaa bi sayaara wa huwa almuqaddamu lada Dakar yi yaquudum xubban ila almuxtaari. Mooy sëriñu Dakar bi, mooy ki nga xam ne mooy xalifa Baay ci Dakar, te këram fii moo doon capitalu faydu bi. Moo tax ñu ngi ndokkeel jëf ji ngeen taxawal, mooy jéem a dekkal dëkk bi nga xam ne barab bi nga xam ne mësta dee, te mooy làmp bi nga xam ne moo leeral Dakar ak li ko wër yëpp. Bàyyi nee na mooy sëriñ ba ca Dakar, te mooy oo taalibe yi di leen xommatee ci mbëggeel yonent bi, ci la leen di xommatee. Bàyyi nee na ci mbëggeel yonent bi laay yéegee, te ci laay yéegalee samay taalibe, naka noonu sama muqaddam. Wax naa ci njëlbeen ne 28 ijaaza yi bàyyi njëkk a defar, nga xam ne 1935 la defar liste bi, ñun ñi ngi ko yore, da nga fay fekk li nga xam ne mooy turam. Waaye ci sama gëstu ci bagage yi Cheikh Ibrahim, ma fekk fa ijaaza bii ma tiim, nga xam ne Chérif Cheikh Tidiane Ben Ammar mi nga xam ne moom la tuddee doomam suñu mag Cheikh Tidiane Ben Ammar, yi ngi ñaan Yàlla dëgëral ko te guddal fanam. Ijaaza bi mu defal Seydi Hadj Omar Kane mi ngi nii ñu tiim, daf koo photo ci jamono jooju, ñu photo ko, mu jox ko Cheikh Ibrahim. Copie bi mu jox Cheikh Ibrahim moom laa fekk ci bagage yi bàyyi. Kon Yàlla daf ko teel a booleeg surafa waa kër Yonent. Ci njëlbeen ba muy ànd ak Baye la ko Baye joxoñoon moom beneen mbokk ci kilifa Tijaan yi, ne leen yéen da ngeen am loo xam ne maa ngi yéen danañ am loo xam ne kenn amu ko, mooy danañ ko rawante Cheikh Ahmad Tidiane. Seydi Hadji Omar Kane am sëtam boo xam ne sëti Cheikh Ahmad Tidiane la, ni ko Baye amee ci Chérif Cheikh Omar ak ni ko Cheikh Abdou Cheikh Ibrahima Cheikh Abbas Sall amee, muy ñoom ñett. Te ca njël la ko Baye waxoon ne ko da ngay am ci Sénégal loo xam ne kenn amu ko lu dul mooy góorante ak Cheikh Ahmad Tidiane. Ku góorante Cheikh Tidiane nag amul sikk ne góorante ak yéen ci digganteem ak Churafa yi dafa nekkoon diggante bu jege, waxtu bu nekk ñu leen teral këram di seen wàccuwaay, ni nga xamee ne Boo Cheikh Abdoulaye Diédji ba gis nga xasida bu rafet bi mu def fii ci Malick Sy bi mu fi nekkee di faju, nekk fii ci ngan ak Cheikh Mariam, xasida boo xam ne dafa yéeme. Daanaka mu ne 2 weer la fi def. Heure bu xoolee Seyda Mariam rek mu ne mi ngi gis Baay, te mu ne mi ngi amul benn sikk ne mi ngi ci kër Baay. Kon kër gi kër la ci biir kër Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu taala anhu. Boo demee ci 1951, tukki Baay boobu nga xam ne ki ñuy wax benn américain, benn allemand bu ñuy wax Rüdiger Seesemann moo bind The Divine Flood, muy première monographie bu ñu def ci Baay bu yaatu, amul lu mu bàyyi ci dundu Baay ak faydu bi. Dafay wax ne 1951 mooy apothéose. Moom dafa jàpp ne mu ne mooy apothéose ci carrière yi Baay, carrière yi mission am. Mu ne mooy at mi gën a yéeme ndax lim dugal ci faydu bi, teeru yu yéeme yañ ko teeru ca biir Nigéria, bam naan ay na baraamu ma baraamu xataa fanaw fii xubbihi wahaamu. Bi Bàyyi di tàmbali tukki bi rek jaar fii Dakar, moom moo ko teeru. Mu naan rakibtu fi sabaaxi min Dakar wa markabi li Batushin qattaara, wàcc fii Dakar jël avion jëm Batush, muy Banjul, pour dem fa nga xam ne mooy Nigéria. Bi muy dellu si ci fii la wàcc ci kër Seydi Hadji Omar Kane, am Ahmad Mahmoud Kors, shérif bu mag boobu di doom si Mouhamadul Kabir, xalifa Cheikh Tidiane boobu, ak suñu bàyyi ju baax ña Mouhamad Abdoulaye Wul Sey, jàngal ko xasida ku ci nekk def ci moom xasida boo xam ne bàyyi yéem rafet ga nga xam ne rafet na. Loolu yëpp ci biir kër gi la ko defee. Ñu ngi wax ne jiitu Dakar wa biha ataani Umaru wal ahbaabu min jiraani. Maa ngi wàcc Dakar, soppe ba Alxaaji Omar Kan teeru ma, moom ak soppe yi ak dëkkandoo yi. Mu tudd ci Aboubacrin Aliyu Shani wal Omaraani innahum fursaani, tudd Sëriñ Mbay, tudd ñaari Omar yëpp, tudd kànga yi nga xam ne ñoo ñëwoon teeru si. Ñëpp Seydi Xaaji Omar Kan mel ci Baay noonu la fonkee njabooti Baay gi, noonu la leen taxaw, muy frère Cheikh Ibrahim, muy magi muqaddam yi. Tey rek ñu ñëw, Seyda Xaaja Kan mi ngi may wan appartement boo xam ne ma fii la Seyda Ali Cissé daan daal. Naka noonu ñun ñëpp maa ngi tiim benn lettre bu inédite boo xam ne bind na ko Seydi Hadj Mouhamad Zeyn bu la bind mu rafet a rafet. Moom moo gënoon a nekk calligraphe foofu ci kër Mawlana. Dafa yéeme ni mu rafetee loxo ak ni mu déggee arab. Boobu bàyyi fii Dakar 1939, ñëw ci ngan googu nga xam ne mi ngi bind Seydi Ali ne ko sama tukki ci Dakar kéemtaan la, mbir la ci mbir Yàlla yi, ku ma romb nga nangu jàpp ci. Waaye lettre bi mu bind Hadj Zeynab bind bàyyi Dakar naan ko: أوصيك أن تقول للحاج عمر كان بعد التهنئة بأني لراض عنه غاية لقيامه في أمريكا كما هو الواجب عليه، وليس له عندي إلا الدعاء الصالح عن ظهر الغيب لصلاح الحال والمآل والسلامة من الآفات والآهات وطول العمر والارتقاء دائما إلى أرفع المقامات في الله وفي الرسول وفي الشيخ، وأن يرزقه الله ذرية طيبة مباركة تقر به عينه، إنه ولي ذلك والقادر عليه. Mu ne waxal ma Seydi Hadji Omar Kane, gannaaw bu ma ko ndokkeelee ci ngan gi, ne man gërëm naa ko dayob ngërmaande ngir taxaw gi muy taxaw ci sa mbir yow bàyyi mais comme ni mu waree ci moom. Man nag aw ma lu may ñaan bu sell an zahril xaybi ci fàddu gi ma ko fàddu, ñaanal ko ci loo xam ne fekkeewu ko. Li ma koy ñaanal mooy mbiram yéwén, delluwaayam yéwén, mu mucc ci lépp luy gàkk ak tilim, Yàlla may ko gudd fan, may ko yëkkati ko daa iman mu éeg ila arfail maqaamaat, ci maqaama yi gën a kawe ci Yàlla ak ci yonent bi ak ci Cheikh Tidiane radiallahu anhu. Maa ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla wërsëgal ko ngir lu barke ba xolam sedd. Yàlla mën na loolu te àttan na ko. Loolu ki ko ñaanal mooy Cheikh El Hadj Mouhamad Zeynab, mu bind xadimu xadratikum Mouhamad Zeynab li arba xalat min al muharram al jaari, 4 muharram 1358. Damay wax ne zaawiya bi ci njëlbeen mën a jur na ay zaawiya. Bëri na doom ju jàngee fii ci daarul Quran mujj nekk ilimaan ci barab yu am solo ci diine ji wala ci barab yu yaatu yu sori, taxawal lislaam. Waaye zaawiya bi jur na ay zaawiya bu jur ko biir Harvard. Su ma xelee ñi dem ci suñu njaatige, suñu mag professeur Ousmane Kane, nga xam ne bi ñu sosee chaire Ben Talal fële ca Harvard University, muy jàngale diine, di jàngale histoire islam ak culture afro-américaine ak civilisation Afrique ak diine yëpp, mooy ki nga xam ne moo njëkk a occupé chaire boobu. Am na mu ne tamit lu am solo, mu ne benn njaboot ci njabootu Cheikh Tahir Bouti dafa ñëw foofu seet si Ajjuma la ñu xëy dem julli ci juma, professeur moo jiite ajjuma. Ñu pare def na fa zaawiya ci biir Harvard université, bokk université yi gën a mag ci àddina. Ñu pare dem xadara, dem wasifa, mu def dars, jàngale fa. Te ci suba xëyoon na njëkk mu jiite ci jumaa, dem ci université ba jàngale. Mu ne biñ paree, waa ji ne ko lii rek la bàyyi di wax ne wa maratan uxraa tarawna ajaban min faydi dal xatmi imaami nujaba. Bu beneen ne da ngeen gis kéemtaan. Kéemtaan gi mooy lan? Université boo xam ne christianisme dafa sax lool, Harvard ñoom noonu lañ mel. Faculté boo xam ne sax bu ñu koy sos laa béyee ko sosoon. Ñu dem ba sëti bàyyi njëkk nga occupé branche bi fa def pour jàngale diine, waaye def fa zaawiya boo xam ne ajuma ju jot danañ wasifa, xadara, jàng dara ci diwaan bi. Ba 3 at ci gannaaw sax def na fa benn colloque international boo xam ne ñi participé woon na ca, 50 participants yoo xam ne ñu ngi fële ci àddina bi, te ñëpp taalibe Baay lañ ci biir Harvard University. Kon zaawiya bi, wax dëgg Yàlla, ñaani Cheikh El Hadj Mouhamed Zeynabou nangu na ci Seydi Hadj Omar Kane, ndax zaawiya bi jur na li nga xam ne mooy yeneen zaawiya. Ci gàttal daal, bu ñoo guddal, waxtaanee Seydi Hadj Omar Kane mooy waxtaanee Cheikh Ibrahim, waaye mooy waxtaanee genn góor ci góor Yàlla yi nga xam ne bi diine tumuranke lool, tubaab yi noot ñu, ci la taxawal diine fekkoog Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu taala anhu. Kër gi nekk yëguwaay bu barke, ndax Baye wax na ne moo ko teeru 1937, yóbbu ko ci bato bi mu aji Màkka. Gaal googu nga xam ne moom cay yéeg, Sëriñ Mbay mi naa ko gaal gi dafa ndànk de, yaa ngi yóbbu ilimaani jamono yëpp, yaa ngi yóbbu ki nga xam ne moom ci boppam géej gi. Xam Abdoulaye Seyd ne na bi mu gisee Bàyyi ci la doog a gis géej gu farankulaay ci kaw la. Bi mu gisee Bàyyi ci la doog a gis géej gu farankulaay ci kaw la. Ci barab bi kër gii la jógee def mission yu rëy. Wax naa fi 1951, 1952 bi mu fi jaaree dem Mauritanie, 1954 bi mu fi jaaree ànd ak Seydi Hadj Omar Kane jël bato bi ci aj bu yéeme googu nga xam ne ca la bindee xasidaam boobu muy première visite am ci Paris, manal qalba xubbul haashimi falam anam bi Barisa xawli raqiduna walam unam, fële ci septième arrondissement, rue Vaneau. Fii la jaaree dem. Ba mu demee doxal fa lislaam loo xam ne mënu ko woon a am bu fa bàyyi nekkutoon, mooy ministre de la France d'outre-mer Robert Buron recevoir ko, ne ko loo yaakaar ne bu ma ko defee julli kontaan? Mu ne ko dara lu may libéré buuru Maroc bi ngeen jàpp, exilé ko, jaaree ko Corse, yóbbu ko fële Madagascar. Kon barab bi yëguwaay la boo xam ne Baye jaare na fi doxal l'islam mission bu nekk. Wax naa leen ne Conseil supérieur des affaires des chefs religieux bi ñu sos, Baye am idée bi ñu sos ko, te gis nga ni mu matee, jiitewu ko de, daf ne président d'honneur yi mooy El Hadj Seydou Nourou Tall ak sëñ Fallou Mbacké. Mu joxe poste yëpp ne moom ak sëñ Bassirou Mbacké nañ jël secrétariat général. Waaye lettre bi mu bind ne mooy doxal principe organisation bi, fii la ko bàyyi dicté Seydi Ali Cissé. Ñun ñi nga amee li nga xam ne kon mooy maxtuut bi. Comme barab bu barke la, ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla fayal ñu ko, Yàlla tëbbuñu ci leeram. Di ñaan njaboot gi nga xam ne bàyyi na ko fi, Yàlla yokku leen ci zaahir ak ci baatin, Yàlla fay sëtam yi nga xam ne ñoo ñu wër nii taxawee jotaay bi ci Alquran ju neex ji nga xam ne moom lañ ko ubbee. Di jéggalu bu baax, xaabaabal nañ te bëgguñu woon a guddal. Yàlla nañ fi yàgg a dajee. Wa ma dalika ala Allahi bi aziz. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Macha Allah, jërëjëf Oustaz.